Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ñu ñëw ci sunu fukkeel ak benneel ci sunu darsa Xisnul Muslim. Tey li ñuy jël mooy nit ki buy jàpp day wax bismillah, buy commencé jàpp dafay wax bismillah, buy sangu set dafay wax bismillah, ndax tahaaratul kubra ak tahaaratu suxra la. Léegi nag mu am benn wuute bu mag bu am ci boroom xam-xam yi, lan mooy atte wax bismillah ci jàpp? Jumhurul ulama ñu ne mustahab la, lenn ci boroom xam-xam ñu ne waajib la. Bu fekkee dañoo ne waajib la, te loolu mooy li gën a dëgër, foo munti nekk, même bu fekkee da nga nekk ci wanag, da nga wax bismillah, ndax yonent bi dafa wax ni laa wudu liman lam yazkur ismallahi alayhi. Ku jàpp te waxoo bismillah, sa njàpp wérul, comme ni mu waxee woon laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Benn atte la, mënoo dëgëral bële bàyyi bii. Kon loolu moom mooy suñu darsa tey, wallahu aalam.